De son Excellence Monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, président de la République du Sénégal. Régie, yéegal tuuti. Président de la République, xaaral ko fii. Président de la République du Sénégal, invitant le gouvernement à intensifier les concertations avec les acteurs des médias en vue de co-construire un modèle économique viable pour une presse libre, professionnelle et responsable. J'ai l'honneur de vous convier aux journées de concertation, mooy genre dialogue national.
Ah, journée concertation.
Ah, trois concertation, waxtaan. Li nga waroon njëkkee nga ne nga koy mujjee, du secteur de la communication, prévu les 18, 19 et 20 juin 2025 au Noom Hotel. Aïssatou Diop Fall du ngeen ko fa gis. Sama ngañ ñi nekku ci. Ku bëgg a dem nga dem, mais man xalaatuma ko.
Xam nga
Sama nekku si.
Mais da ngeen jël décision ba pare, soo ko woote waxtaan. Te gars yi lii leen la waxoon. Monsieur le ministre, bul gaawantu. Yow xaw ma loo doon jaay, sandwich nga doon jaay, xaw ma pinton.
Ay pinton, ay box ak ay yooyu jaay.
Xamoo, ñun lii dañ koy vivre au jour.
Moo dafa amul xam-xamam.
Waaw.
Waaw, xam-xam la.
Yow ñëwal nga dégluñu. Yow ak sa directeur de la communication bi nga xam, xaw ma fu ngeen ko jëlee. Ak keneen ak keneen. Xamu leen. Ñëw leen ngeen toog ak nit ñi, ñu wax leen. Expliquer leen. Bi ñu leen expliquer, di ngeen xam fan ngeen di teg seen. Ndax bu dee assainir rek. Waaye yow tamit, yow ñun kan moo ñu gën a bëgg assainir? Yow ñun sa milieu, yow nga jàpp ne dañ ko infiltrer. Mais kan moo la gën a bëgg assainir? Mais assainir da ngeen koy def sans parparloo. Yéen mun ngeen fii, am na ay organes fii yoo xam ne normalement bi ñu waxee kii mooy seen responsable rek, lañu waroon jël mono taqal ko ko. Ndax li mu yàq si dëkk bi. Mais parce que kenn xamul woon kan la. Mu yeewu suba teel ne man maay Xalaat TV. Ah. Kooku waroon na tal leneen. Parce que état continuité la. État continuité la. Munoo yeewu suba teel, ah, ngay def trafic de drogue, di def lii, di def lii, di def lii, di def lii, ba yeewu benn jour rek benn régime ñëw nga ne léegi bàyyi naa lépp, maa doon jaay mais jaayituma. Yow état warulaa toog.
Wallaay wallaay.
Bu dee continuité de l'état am na.
Wallaay.
Yow organe boo xam ni sosal nga nit ñi, waxal nga leen lu ne, fenal nga leen lu ne, jàngale nga ba jàngal ni ñuy defaree cocktail molotov.
Wallaay.
Nga yeewu suba teel nga ne léegi yow da nga bëgg conforme. Léegi ndeke kii mooy responsable bi, kii mooy directeur de publication, te yéen ñemewu leen sax wax sax seen baat ñi xam ne kii yow kii mooy telle personne. Ngeen yeewu suba teel ñu ne yéen vous êtes conforme. Nga yeewu suba teel gis nga le ministre là li mu kii, yow nag yaa porté woon plainte bi yoon may porté plainte. Xam nga lu tax? Mais xam nga le nombre d'emplois qui ont été supprimés par cette décision là.
Ah, c'est ça qui est important. Man j'en ai supprimé.
Mais il y a des médias qui ont fermé. Qui jël amoon quatre cinq personnes, qui amoon 10 personnes, qui ont été fermés. Parce que tout simplement xam nga lan la.
Ah, conséquences financières.
Conséquences
Mais yow partenaire bi da la ne yow nekkoo ci liste bi, donc mënatuma jël risque di def ak yow ay convention wala ay partenariat. Parce que day mel ni man damay xeex état.
Duñ ñemee ñëw.
Mais public bi kan moo ko ñemee jox publicité?
Kenn ñemee moo jox.
Kon daal li dal état Ak FMI.
jox publicité dee.
Bu ko jox dee.
Li dal état ak FMI.
FMI moo ma dal.
Moo la dal yow.
Moo ma dal.
Kan ku ñemee lool?
Kan ñemee ko.
Ku fi dugal publicité suba ñu dem lijjanti ba lijjanti sa impôt bi nga waroon fay 1980.
Walaay dëgg la.
Kenn ñemewu ko.
Kenn ñemewu ko. Yàq nañu
Faut pas fréquenter Aïssatou Diop Fall.
C'est vrai, parce que ñu fi newoon ñëpp aussi di liggéey fii. Boo fi ñëwee léegi.
Dëgg la.
Ah waaw.
C'est vrai, y avait combien aussi?
Eh mais presse écrite bi Mais presse écrite bi nga arrêté ñaata ñoo doon
Ñoom du ñu xam conséquences yi quoi. Du ñu xam conséquences
20 personnes.
Monteur, journaliste, bind.
Ñëpp.
Loo xam ne yow amoo ci dara. Mais da nga ko def rek parce que da nga war a am groupe de presse. War a motal affaire yi. Mais journal PDF fan lay jëlee xaalis?
Je sais pas.
Wallaay.
Hein, ngay fay ay monteur, fay ay journaliste, fay ay correcteur, hein, pour sànni ko ci mbedd bi pour nit ñi mun lire, am le droit à l'information. Mais kooku kañ yow dañ laa war a woo, yëkkati ay millions jox la ne la continue comme ça, parce que yaa ngi conscientiser les populations et les masses. Mais zéro.
Na mu ngi noonu.
C'est que moom Kii secteur bi ñu ko jox la xamul.
Omar.
Waaw kay.
Waaw, loolu la, c'est ça le fond du problème. Moo Yacine Fall Déedéet.
Il doit pas être ministre. Il n'a pas les compétences requises pour être ministre.
Attanu ko.
Yow déglu nga kii fi muy waxee.
Waaw.
Moo tax bàyyi na wax.
Catastrophe.
À part wesh wesh wesh.
Du wax français, du wax olof.
Kenn xamul lu muy wax. Wesh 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 wesh.
C'est-à-dire li xew Sénégal sax la xamul, c'est-à-dire que ñun suñu réalité sax xamu ko.
Ok.
Mais Vieux Aïdara moo nekk si ginnaaw nag, le contumax. Vieux Aïdara. Contumax. Vieux Aïdara.
Moom na yem.
Mi ngi ci biir ministère de la communication dafa ri tambale.
Moom na yem.
Nga xam ne ci yoon. Ci yoon Dafa waroon a dañ ko waroon a jëli ba mu ne cëpp Sénégal.
Waroon jëli.
Waaye.
Direct Rëbës. Vieux Aïdara ma ngay gundaandaat. Di zembereki di mbolli mbolli mi ci biir ministère de la communication.
Et puis Vieux Aïdara boobu Bu mu wax loo nit ñi.
Moo boot kii. Vieux Aïdara ñu xam nañ ko. Omar ñëwal ak ñoo xam Vieux Aïdara.
Vieux Aïdara.
Nañ dimbali tamaytuñu.
Maytul, xam nañu démb ak tey.
Walaay, on te connaît.
Li ngeen di def rafetul, baaxul. Tu étais avec Karim.
Aha.
Yu bëri xam nañ ko.
Xam nañ lépp, règlement de compte.
Te ñun ñi fi toog, li tax Karim génn ñibbi si lañ bokk.
Xam nañ la de.
Lu tax Karim génn ba nga xamante ne kenn ñemewul xuus, ñoo xuus. Ba ñuy wax Karim, son emprisonnement est une demande sociale. Foofu lañ taxawee ñun. Wala duru ba tey lii nga ne xattit génn réew mi daw.
Daw daw waxet daw.
Kenn gisatu la.
Ba ñuy ñëw nga ñëwaat.
Ba ñuy ñëw nga ñëwaat. Yow xawma kan, mais yow yaa waroon ëpp yërmande si nit ñi.
Dégg naa 2021 ci jamonoy raag bi ci la dugg Pastef.
Fugitif.
Fugitif, c'est un fugitif, Vieux Aïdara.
Donc moom amul lu muy wax, mais yow da ngay sant Yàlla.
Wallaay.
Duudu nee na ñàkk pexe, ñenn ñi ñàkk pexe tax.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax ba ngay jël di dem, xam nga ne Yàlla ànd na ak yow.
Wallaay, dëgg la.
Te Yàlla bu lay liggéeyloo du la boole mbooloo. Xam nga loolu, Duudu. Xoolal sunu borom bu la bëggee du la boole mbooloo.
Dëgg la.
Moom moo nekk si ginnaaw. Yow cundum lay jënd la demal.
Wallaay, wallaay.
Ndam bi nga am, ndam bi nga am yow. Yow xam nga ne Yàlla ànd na ak yow.
Wallaay, dëgg la, dëgg la de.
Kenn sañu ko woon. Surtout nag ci régime bi. Tu crées la névrose.
Boo amoon défaite.
C'est-à-dire que Xoola, xoola kii, elle constitue, elle crée la névrose chez ces gens-là.
Ilaha illallah.
C'est-à-dire ñii bu ñu xoolee Aïssatou dañuy tiit, dañuy ami folie.
Dañuy pété.
Loolu mooy seen problème, dañuy pété. Yooyu dafay am parfois nit gis kenn rek rek nga pété.
Waaw.
Loolu moo leen dal loolu. Et loolu ça crée une maladie qui s'appelle la névrose. Moo leen dal ci kii.
Dëgg la.
C'est-à-dire voilà un régime boo xamante ne pour ñoom lépp dañ ko war a transformer à leur manière.
Peur. Waaw.
Comme ni ma la waxee démb ni la même juge dem nee na dañu bëgg a transformer sax suñu magistrat def leen ay préfet judiciaire.
Dëgg la, dëgg la.
Tey ñii bu ñu sañoon dañuy am un Mansour Mbaye à leur dimension, un Youssou Ndour à leur dimension, un Wally Seck à leur dimension, ñëpp même yeneen kilifa yi ak ku mu mën doon ak bu xamante ni ñoom la seen jamono lay nekk.
Dëgg la. Dëgg la.
Ñoom dafa mën na ñoom bokkuñu Sénégal quoi, juddoowuñu fi, jàngeewuñu fi, amuñu fi, newuñu fi quoi. Ñoom dañu bëgg a créer leneen lu bees te mënuñu ko.
Déedéet.
Il peut pas ni créer une rupture ni créer une transformation systémique.
Ay slogan lañu mën créer.
Ay chiffres.
Biñ fi nekkee ba léegi assise la ak dialogue national, voilà.
Te lépp créé ñu benn nag dañ ko fekk.
Ak on va vers des réformes. Man dama xamul fi loo fi réformer ak loo fi def.
Te nga Dañoo réformer seen bopp.
Yow présenté woo ñu budget boo xamante ni mosul am Sénégal. Da ñu mos a présenté budget bu amul Sénégal.
Ñoom dañoo lijjanti dernier trimestre 2024 ak bii 2025 bi.
Amel nañ ñu ñetti rapport.
Aha, merci Omar.
Loolu moom mos a am.
Rapport d'évaluation.
Mos a am vraiment vrai.
Lii mosu fi am.
Lii laa dépensé.
Waaw.
Mu ngi nii.
Waaw.
Loolu yombul.
Lii laa leb, lii laa am, Mi ngi nii 3 weer lii laa def.
Lii laa ko dugal.
Mais c'est
Fii laa ko dugal, loolu doo ci wax.
Peuple bi di nga ko laaj trois fois ngi nii, trois la rapport 2024, Bu première bi ak bu deuxième bi ba léegi nii. Indi loo ñu dara. Chaque jour yaa ngi leb. Barki démb rek lañ lebaat. Te yow ñi lay lebal ci boppam, ñoom dañu daan adula ñun. Ñoom ñoo lay lebal tey.
Dëgg dëgg.
Ngay taxaw di wax.
Ñu jaruñu dara Afrique.
Cette victoire est une victoire du peuple.
Dëgg la.
C'est le peuple qui a gagné.
Et c'est la justice qui a triomphé.
Et la justice. C'est la gente féminine. Le leadership féminin.
Organisation de femmes yi war nañu rus de.
Waaw. Moo gagné.
Waroon nañ la porter en triomphe.
Dafa ñëw, dañoo iñaan.
Bon.
Société civile bi nag, société civile bi nag.
Non, amatuñ ko.
Amatuñu ko, opposition tam amatuñu ko.
Li nga wax si Seydi Gassama moom dëgg la de.
Ah.
Seydi Gassama moom.
Dama la bëgg a wax, dama la bëgg a wax, dama la bëgg a wax.
Moom moo ko desee.
Ñoom Ñoom dañuy ànd ak buzz.
Seydi Gassama moom.
Fu mu nekk nii waxatuñu ngir réew mi. C'est-à-dire gis une situation, taxaw osé wax nguur gi lii, wax Sonko lii, duñ ko def. Nañ daan affronter Wade, di ko affronter Diouf, di ko affronter Macky Sall. Osé wuñ ko, te ñii lañ fi def, c'est pire.
C'est vrai.
Ça c'est vrai moom.
Man du ma dégg, déggatuma ay man dama d'ailleurs man société civile sax man dama leen considéré wu.
Mais ana forum civil?
Forum civil moom a gën Xaru na.
Si. Ñetti rapport.
Waaw.
Nee na pat.
Transparence, ñoom ñooy société civile transparence bi. Ah, anamu.
Sénégal neex na.
Ba léegi nii.
Xaru nañu.
Man li ma jàpp ci nit mooy boo gisee loo daan kas ci nguur bu fi nekkoon, ñii di ko def, Nga kaas ko.
nga koy kaas.
Mais yow tekk nga ne deful leen dara.
Ku doon kaas ci Macky de noppi tey.
Ngeen ñëw taxaw di wax. Mais naa la benn
Naa fekk ngay def.
Maa la ko wax, waaw.
Exploit bi Sidy Lamine defoon ba oote marche place de
l'Indépendance.
L'indépendance.
Loolu nga gagné tey yow.
Wallaay, ah, alhamdulilah. Omar, kontaan naa ci li nga ma wax nag.
Tey Aïssatou est devenu autrement un autre Sidy Lamine Niass. Mooy kii fee la ko defee, yow nga def ko fu kenn ñeme bu ko woon def, c'est la justice. Yàlla may la ndam.
Amiin, jërëjëf.
Ndam bi nag sa ndam la, ndamu Sénégal la, ndamu presse bi la. Xamal nga leen ne nit da ngay constant, la nga daan gëm nga continuer di ko def. Mais ndamu ñi lay topp la aussi. Nga xam ne yow la ñuy safoo du lundi au dimanche. Seen ndam la.
Dëgg la.
Ndax taxaw nañu ànd ak yow bokk xeex bi. Ba tey Yàlla may la ci ndam. Nguur gi nag, c'est ce gouvernement là qui doit être dissous.